Suul yeneen combat yi fi amoon, yeneen combat yi taxaw yëpp, combat bi nga xam ñu ngi koy dox daf leen suul. Mais dafa mel ni kon ñaari athlète ñoo war a bëri, ñaari champion ñoo war a bëri diggante Boy Niang ak Reug Reug. Combat jànq.
Toll lépp.
Ma déglu léegi Père Abdou Bakhoum, moom lu mu wax ci Reug Reug, ci ay qualité bërim, ni Reug Reug dafa am façon bu muy bëree, boo tax mu ne combat ak Boy Niang loolu jar na 200 millions, noonu la ko jàngatee. Mais tey Reug Reug ak Boy Niang, est-ce que Reug Reug li mu indi digganteem ak Sa Thiès, est-ce que loolu daan na Boy Niang?
Père Bakhoum.
Waaw, mais mooy li ma la wax quoi, parce que Reug Reug dafa ba ci bëree en frappe ci xaw a yéex, xaw a yéex ci bëre dóor, te Boy Niang bëre dóor mën na la tuuti ba génn te doo ko jàpp, parce que pied droit lay teg, mais dalay dóor diagonale bu gaaw, boo defar bu fakk la. Te man jàpp naa ne Boy Niang bu tuusee Reug Reug ci biir bëre bi, maa la ko wax fii, bu ko tuusee fi mu war a yegg mu yegg fa, làmb ji gaaw a jeex lay doon.
Di koy dóor mu daanu.
Non, ndox mu dóor mu daanu.
Bu ko tuusee.
Ma ne bu ko tuusee fi mu war a yegg mu yegg fa, làmb ji gaaw lay doon.
Pour mu tuuse ko ndax dina yomb?
Non, si si, parce que boo seetaanee combat bi nga xam ne bii moom la bëri ak Bombardier, il est un peu lent, dafa yéex, te pied droit bii la teg pour tarder crochet bi nga xam ne bii moom la Bombardier war, parce que c'est la première fois jour boobu ma gis Bombardier bëree te dégage sur crochet droit.
Bombardier.
Waaw, parce que
Dóoru sax rek, ñaari loxo yi benn doxu si sax. C'était la première fois.
Loolu waral sax ñu ne làmb ji amoon na combine.
Mais taxawaay, est-ce que taxawaayu Reug Reug terewul ko mu def lool?
Non, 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 Eumeu Sène dafa teg pied droit, mais Bombardier da ko jot touché ko.
C'est que bii prévoir ko, parce que pied gauche loon prévoir, af ki ñëw indi ko pied droit, mu fekk ko si loolu. Ba calculé daal.
Gris Bordeaux, Bombardier da ko tegal pied droit, mais dañu xeex. Gris Bordeaux touché ko, Bombardier fayee ko ci Bombardier sa waay def rotation de corps, Gris Bombardier jàll mu yokk ko daan ko. Kon ci table bi nga xam ne bii moom la ñu war a bëre ñoom ñaar, am na 30 de seconde bu ñu xeexee xeex bu jaar yoon, combat bu neex lay doon te combat bu gaaw lay doon.
Da nga jàpp ni daal Reug Reug bu jëlee coup Boy Niang daw dem ko këf daw ak moom.
Non, Man jàpp naa kay ne mën a def lu ne ci àdduna bañ a jël coup Boy Niang, mais bu jëlee coup Boy Niang la moom yàqu.
Père. Sa waay ngi wax ngay reer ngay Rek parce que li mu wax dalaa neex, mais Reug Reug du ko ñuy dóor ay coup de di daw.
Non, làmb ju neex la. Làmb ju neex. Non, du caageen lu ma wax daf maa neex, damaa xam ne làmb ja làmb ju neex lay doon. Gis nga soo gisee promoteur yi du ñu ay
Mais làmb di ngeen xaw a ragal la tamit pare.
Non, boobu ñu bëgg nañ combat bi.
Non, dañu non, mais bëgg nañ ko.
Bëgg nañ ko.
Mais am na werante ci seen biir.
ñeme nañ combat bi.
Am na ñu leen waxee ni, parce que man am na ay message mu jot ay spécialistes yu mag. Ñu ne Boy Niang bu bëgg a arrêté carrière am ci ni mu gën a gaawee rek, na dugg ci Reug Reug. Te keroog seen déclaration
Kon de xanaa du ñu juboo kon.
Waaw.
Kon duñu juboo promoteur bi. Promoteur bi moom bu ñu juboo, kon xam naa carrière am day mu jeex.
Mais parce que werante bi dafa mel ni bari na si.
Non, werante bi yëpp mi ngi yem ci promoteur bi, ñu ne ko nangam nga ñuy fay, mu fay ñu ko.
Mais techniquement vous êtes wóor ngeen seen bopp techniquement, tactiquement.
Mais yow tamit Boy Niang stratège la yow.
Parce que stratégie rek doy na waa ji léegi ak MMA bi dañ ko inculquer ay valeurs stratégiques, technico-tactiques.
Ah waaw, mais léegi nag kii itam nga xam ne moom même demul MMA, mais toujours mu wone lu tax ñu d'accord ne kii kat lii mën na ko. Sa Thiès rek mën na wane firnde bi.
Ñoom ñaata adversaire en commun lañ am? Ñaar la. Ñaar.
Non, Sa Thiès rek la.
Sa Thiès ak Gouye Gui. Ak Gouye Gui.
Ak Gouye Gui, waaw.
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 Mais Kandji production.
Ñun suñu combat ak Gouye Gui, ah daanaka baat ak tontu la.
Léegi moom Reug Reug ak.
Ak Brise de Mer Ak Brise de Mer sax, ak Brise de Mer.
La même chose.
Ak Brise de Mer, waaw, Brise de Mer.
Reug Reug daan na ko, waaw.
Daan na ko.
Reug Reug daan na ko, waaw.
Xam ngeen kon boobu yàgg na leen a topp.
Waaw, ba tey xam nga Xam nga sànq dama leen wax ni leer, dama leen wax ni leen làmb ji du daan rendi, mais bu ñu bëriwul lu ñuy def.
Ñaari boy lañ sax.
Dama ne sànq wax naa la, nee naa la fii 50 millions kuñ koy fay gàcce amatu ci.
Mais père nag làmb foo la, waaye ku daanu rus.
Ah waaw, mais est-ce que da ngay continuer di daanu rek, wala da ngaa gis koo xam ne moom du daanu moom?
Père Max Mbargane daal nee na booy yóbbu avance bi di xalaat dañ koy delloo. Def ko ci mbuus bu yaraax.
Mais kan moo dul daanu?
Waaw, di ko def nii.
Ban mbër moo fi nekk boo xam ne
Man keroog Kandji ni mu waxee, loolu dama ci jàngat lu bari.
Lu mu wax?
Parce que dama sentir aveu de faiblesse ci communication Kandji. Fii la toog mu ne jël Reug Reug dafa am lu mu laaj financièrement ndax mbër ngay jël.
Wax na dëgg.
Est-ce que nappul promoteur bi rek?
Déedéet.
Waaw, non, mais dafa mel ni tey dañu bëgg a wax ni Reug Reug c'est un adversaire très sérieux pour Boy Niang.
Ah, mais loolu ku ne xam na ko. Reug Reug bu dee par exemple fay ñu lu ko jar, loo koy jëlee dee.
Bu ngeen leen bëree, kuy favori yéen ñaar?
Kuy favori?
Waaw, ci sa xam-xamu làmb.
Man maay favori.
Père, da ngay déggal li kii wax.
Parce que xaaral rek ma wax la lu tax ma ne man maay favori.
Waaw.
Maa def lu mu deful.
Loo def?
Li ma def, li ma am ci ay combat amu ko. Combat arène. Te adversaire yi ma bëreel bëriwul ak ñoom.
Li mu def ci mbapat da nga ko xeeb yow.
Non, waxuma mbapat de, moom tam dafa def mbapat. Boy Niang dafa jël tournoi.
Fii mbapat c'est le meilleur.
Non, non, dafa jël tournoi te du boobu tournoi rek la jël.
Waaw, mais mbapat moom buñ ci demee moom du baax moom. Mënuñu leen a tolloo ci ay mbapat moom.
Non, non, dama ne.
Waaw.
Mais argument la booy
xam nga moom bu toogoon fii di bëri mbapat kon day tardé.
Kon Boy Niang.
Waaw. Te situation bii mu indi seen waa këram ak école de lutte am, yaa ngi dégg, bañ a traîner ci mbapat yi moo tax mu def ko.
Mais capital, c'est que problème mooy argument la perkat yi. Mbapat ak MMA bi argument la ci li tax Reug Reug mun a rivaliser ak Boy Niang.
Waaw, moo tax ma ne la ñun aussi dañoo def mbapat comme moom ba pare jël ay trophée ci mbapat.
Kon amoo looy xool ci Reug Reug.
Déedéet.
Moo tax nga nekk favori.
Maay favori. Loolu kay moom, même boo ko laajoon Reug Reug sax danaan la mooy favori.
Dégg naa Reug Reug fii mu ne amul mbër buy ngemboo Sénégal bu ko ëpp doole.
Waaw, non, pas doole. Ndax doole bu doon doole rek, yaa ngi dégg, kon am na ñoo xam ne kenn du leen daan.
Ñoom ñaar a ngi nii de.
Waaw. Gis nga lii ma la wax nii.
Dañu niroo sax.
Suñu toogee ba bés ba, danañ ko waxaat parce que maa ngi ñoom Lamine ñii toog nañu ak Babacar ci biir stade ba. Ñu may wax ay capacité Sa Thiès.
Ah, waaw, amitié.
Mais la ma leen ca waxoon ba làmb ji tase ñoom gis nañ ko.
Te loolu nga gisaat ci Reug Reug mii.
Wax nga ñu ko.
Man daal balaa ma ciy wax dara, combat bi ñu juboo ak promoteur bi ba ñu matérialiser ko.
Ok, wax nga ci ni yaay favori, wax nga ci dara ba pare de.
Waaw, non, dafa des. Favori moom man la. Loolu moom sa bopp man damay Reug Reug boo ko posé woon question bi tey ne ko yaag Boy Niang kuy favori, danaan la Boy Niang mooy favori.
Moo def li
Mooy favori.
Xam nga moom na kuy wax sa kuy wax may ma chance. Est-ce que mën ngaa nekk favori?
Ah non, nit mën na ko may chance.
Kuy ñaan chance.
Nit mën na la may chance ba pare nga nekk favori de.
Non, dama ne Lamine nag nañu waxante rek li mën a nekk, li mën a nekk. Nit ku lay ñaan chance, yaa nga dégg, parce que mënul nekk sa favori. Mais mën ne bëri dañuy bëri ba tolloo bëri sans ñaanante chance am na. Mais kii toog di la wax may ma chance.
Mais combat bi combat mayante chance la wala combat bu jor bu ñor xom?
Mais man daal kii ñaan chance daal moom jàpp na ni moom du favori.
Mais est-ce que xam nga ni waa kër Reug Reug yi dañ leen waajal? Est-ce que xam nga ni dañ leen waajal?
Ah waaw, ñun, mais ñun ba ñu waajee ak léegi, ba ñu waajee ak léegi yàgg na de.
Ban genre waajal?
Kenn ku ne xamoon nga ni boo bëree jee roi des arènes nga daan ak nga daanu yépp am na ay combat yu ne sa ginnaaw.
Waaw. Kon préparé nga leen.
Mais bien sûr.
Leen doon bàyyi xel de, man am naa ci information yu leer.
Ma ne moom moo la gën a xam combat bi muy bëre ji. Gis nga dama la wax sànq ne la làmb ji du daan rendi. Bu doon daan rendi am na combat bu ñu la koy proposé doo ko jël. Te niveau bi ñuy dem di bëre ji perte moo ci amul. Bomba kii Gris Bordeaux suñ doon xool palmarèsam li mu am combat ci 10 ans yi, li mu maanaam li mu ci daan bëriwul. Mais ba tey yàlla mi ngi koy dimbale muy bëre dem ay cachet. Mais dafa am niveau boo xam boo ci tolloo perte amatu ci. Il faut ñu nangu loolu. Buzz nit du ñëw seen kër indi 50 millions, ah, di am gàcce.
Ah, 100 millions ci combat bi.
Waaw.
100 millions bari na de.
Ba pare ngay am gàcce.
Dëgg la.
Daan nag mën na am.
En tout cas pied droit, pied gauche la de. Waaw, dafa am ñoo xam ne ñi pied gauche moo leen di neex, am ñoo xam ne pied droit da leen di neex. Waaw.
Non, kii day teg ñaari pied yëpp.
Waaw, loolu ma
Kan, Reug Reug?
Reug Reug day teg ñaari.
Day teg ñaari, mais bi mu gën a ëpp, bi mu gën a ëpp mooy teg mooy gauche. Kon boobu lañ koy mën a fixé.
Léegi nag, gis nga jour boobu C'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne. Te it làmb jii du làmb mën a bëre, làmb stratégie la.
Waaw, moo tax ma lay wax tactique boobu, moo tax ma indi la tactique bi.
Loolu laa xam.
Pied droit la, pied gauche la, donc xam-xam moo fay génn si loolu. Bu indee droite ba.
Lii la.
Lii la, bu indee gauche bi tamit.
Mais Père Kati, faaw mu développé lu yaatu ci loolu, mais dafa am lu ndaw lu ma bëgg a laaj Lamine, si tu me le permets, ma laaj ko Père Bourkhane. Làmb ji xaj na ci saison bi, fii ak fin saison bi?
Fii ak fin saison.
Xaj na ci li ngeen di ci seen plan.
Bon.
Ci seen plan de travail.
Man jàpp naa ne mun na bañ a nekk ci fin saison bi.
Mun na bañ a nekk saison bi daal.
Suñu Suñu jeexalee août.
Ci ngeen di waxtaan moom, waaw.
Suñu jeexalee août, 2 mois rek lañ ciy teg, làmb ubbi war.
Parce que ñaa bu ndaw ama neex laa xam ni Gaston Production am na ko pour le 28 juillet ah.
Waaw.
Waaw, donc foofu laa xalaat mu
Am te am na combat bu mu waaj taxawal ah.
Xam nga.
Damay.